Ci wàllu actualité ci réew mi ak ci bitim réew. Alaaji Abdoulaye Sylla, lan la ñuy waxtaaneek yu ni mel. Waaye laataa loolu, ma ubbi rek ak saa wolof. Alaaji Assane Gueye, déglu nga ko?
Waaw, Alaaji Assane, da nga ko am foofu. Da nga ko am foofu.
Non, bu dee da nga ko yor foofu yow.
Non, yoruma ko fii. Waaye daal xam naa ne dana
Nee na lex yeeg yi, seen lex yi ak yooyu di muññar ci ku daal. Àndut ak li ngeen diggoon askan wi, te askan wi réew mi métti na lool jamono ji.
Ñoom ñuy nguuru.
Waaw, dama koy njëkk a wax ne ko ab koll ki lex moom. Assane Gueye war naa xase leneen ba mu des ab koll bu rëy ak lex yu rëy. Feneen nag jarul may tudd. Waaye xool corpulence am, mu toog ràcc tànkam rek, xam naa ne grand boubou daal ko bari sutura la. Waaw, xam naa bu defoon nii ma def chemise, nga gis chemise bu ñaaw. Waaw, kon nag kol la ki lex moom mat naa bañ a wax. Beneen bi nag mooy da ngay faral di dégg ñu naan réew mi daa metti léegi. Vito, man damaa bëgg a xam réewum Sénégal ban jamono la neex.
Naa jamonoy Macky Sall.
Déedéet, jamono yëpp moom mën nañoo wax mu neex ba mu des jamonoy Macky Sall. Su may xool kañ la neex, bi Abdou Diouf nekkee ajustement structurel, ndax boobu la neex. Xawoon na fee neexandi ab diir nag en 2000 bi nga xamee ne jël nañ ko am fulla ak fayda, taxaw gatsa gatsa ak tubaab yi. Ñu xam fi Sénégal dem tax ñu wàññi borom yëpp, épongé ko ak yooyu. Diggante boobu xaw naa neex, mais ci fin de règne Wade dafa tàmbaliwaat a mettiwaat. Baril pétrole demoon na fi bay jar 104, 170, presque 180. Ci ban jamono neex? Ndax Macky Sall bi nga xam ne fekk na barilu pétrole mu daloon Wade plus de 170 dollars, ci Macky Sall baril bi wàcc fi ba 28. Li may wax nag c'est chiffré. Chronologiquement parlant, kenn du dindi. Doog a dem 32, yàgg fa lool. Doog a dem 58, ne fa diir bu yàgg a yàgg yàgg. Kañ la dem 65? Mooy période Covid bi. Alaaj Vito, kañ la dem plus de 80? Mooy période guerre Ukraine bi. Léegi nag ci ku mel noonu réew mi waroon a neex ci moom. Mu waroon a wàññi lépp. Gis nga nii régime bi ñëw wàññi lépp, te amul lu wàññiku ci àdduna bi, comme moo xam barilu pétrole wala dara. Mais Macky Sall mënoon naa jaaye litre essence 450, du teel la ca état Sénégal daan am. Li ñu ciy am ci jamonoy Macky Sall mooy ëpp lam ci daan am ci jamonoy Wade, ndax wax naa la sànq ne la demoon na ba plus de 170. Ñëw ci Macky Sall nekk fi 28, nekk fi 32. Mais Macky Sall moomu, ndax ci moom la réew mi neexe? Ndax réew dana neexe ku fekk taux de chômage 10.2? Wade fa la ko bàyyi décembre 2011. Macky Sall bi muy dem 23 la ko yóbbu taux de chômage. Ndax dafa neex ci Ablaye Wade moo xam ne li mu amee woon ci bor comme Sénégal bi Macky Sall jël réew muy 2700 milliards, alors Macky Sall yóbbu ñu près de 24 000 milliards. Ndax ci kooku la réew ma neexe woon? Ndax réew mi ci kooku la neexe? Ablaye Wade bàyyi Sénégal li ñuy wax PPTE, pays pauvre très endetté. Sénégal jël ci rang wu 37e. Ndax ci Macky Sall mi ko fekk 37e, wàcce ñu ba 25 pays le plus pauvre, ñu yaakaar ne fa la ñuy yem, mu yóbbu ñu 23 le plus pauvre. Ñu ne ndax fa la ñuy yem, mu yóbbu ñu 21 te plus pauvre. Te booba dañoo yaakaaroon ne ci PIB ba 70 la, maanaam li ñu war a leb, ndekete daf ñoo kàcc, ña nga 133 %. 119 boo ci boorewul société parapublique, 133 %. Kon mooy bi Macky Sall di dem, bu fekkoon ne joxoon nañu chiffre exact ba ñu natt ci Sénégal, bootu dañ naan Sénégal 14 pays plus pauvres au monde. Fa la ñu Macky Sall bàyyi, Alaaji Assane Gueye. Ndax réew mi dafa neexe ci Macky Sall moo xam ne dafa fekk maanaam Sénégal budget wu 2700 milliards, moom ñu dem ba 7013 milliards. Alors que Macky Sall lim ñu bàyyil comme xaalis liquide mooy 278 milliards. Ma dégg keroog Cheikh Yérim Seck toog ne Cour des comptes da ko certifié, dagg dëgg la, waaye dana Ablaye Wade bàyyi fi woon dërëm. Cheikh Yérim, waxoo dëgg. Ablaye Wade bàyyi na fi 498 milliards liquide. Dellul ca Idrissa Seck. Idrissa Seck nee na mook Tanor Dieng ñoo def passation de service, kii nekk directeur cabinet Abdou Diouf, kii nekk bu Abdoulaye Wade. 71 milliards liquide la fi Abdou Diouf bàyyi, budget wu 600 et quelques milliards. Ablaye Wade boobu bi muy dem 490. Ablaye Wade moo ëppale lu mu fi bàyyi ci xaalis liquide, mais Macky Sall budget ñaarte na bu Ablaye Wade. Te li fi Ablaye Wade bàyyi comme liquide ñaarte na li fi Macky Sall bàyyi.
Macky Sall ci boppam, Vito, moom moo ñëw. Boo jëlee Senghor, ndax daa neex. Liñ ko nattal yépp mi ngi toll ci 308 milliards. Son premier budget, c'est 19 milliards. Moom la njëkk a am. Même bu dee danga naan ma Sénégal motuñ woon 3 millions. Dernier budget di 195 milliards. Nga boole lépp presque 20 ans, mu jox la 308 milliards. Abdou Diouf ñëw, premier budget 212 milliards, dernier budget 600 et quelques. Boo boolee lépp 8200 milliards la lay jox. Abdoulaye Wade, son premier budget 600 et quelques milliards, dernier budget 2800 milliards presque. Soo boolee lépp muy 12 000 milliards. Ab Macky Sall mi neex ngan, mu waroon naa neex ngan nag, maanaam dafa waroon a neex nguuru Macky Sall. Bu sàccul woon, tappalewul, bu neex. Ndax lan la ñu laaj ñun Sénégalais yi ak lim lépp ci suñu tur? Près de 54 000 milliards. Soo jëlee Macky Sall, ñetti président yi fi jaar yépp 52 ans, liñ leen jox, liñ jox Macky Sall ñaarte na ko. Léegi nag nga ñëw ne lu ñu Macky Sall defal. Defal nañu BRT à quel prix? Lu war a jar 200 milliards, mu facturé ñu 450 milliards. Ndax loolu mooy nguur gu neex? Macky Sall fekk nañu lii TER, train express régional, société chinoise soumissionné ak bu Turquie. Kii 250 milliards yu teg tuuti, kii 300 milliards yu teg tuuti, mu jox ko ki nga xam ne moo ñu facturé 632 milliards. Kooka affaire ba di grimper ba plus de 1200 milliards. Loolu mooy li nga xam ne tey moom la ñu Macky Sall def ci loolu. Ndax loolu moo neex? Moom moo ñu fekk arène nationale. Ndekete dañ ñu koo may te 8 milliards, 8 milliards la, mu ne ñu 32 milliards. Macky Sall moom moo fekk stade Ibn Battuta, gis nga ko?
Oui.
Bi nekkoon Tanger. Rafet na wala rafet?
Rafet lool sax.
Ñu nag moom ku dàqale. Wala méngoo nañu?
Méngoo nañu.
Kooku de 54 milliards la. Sénégal ñu ne ñu 155 milliards. Ndax loolu mooy réew mu neex? Waaw, léegi nag koo xam ne nag Macky Sall daan na jël alal ci ngeen dem ci seeni ay plateau, am journaliste yoo xam ne wala ay présentateur yoo xam ne wala chroniqueur yoo xam ne nii dañuy xëy rek, waaye la leen fay ña ngay nekk palais wala ñu di la fay. Corona bi ñëw ci ñu lay jox ngay mëqate ne muut naan sénégalais yi dañoo réew. Kooku mën a jël Macky Sall, ma waxaat la ba tey bilan am, ndax ci bilan am la neexee. Moo fekk taux de sida bi nekk 0,3, bi muy dem mu nekk 0,5. Est-ce que buñ nattoon sax du yegg, du weesu foofu? Waaye kooku dey ak mbonam moo tax ndekete ab góor jigéen 2019 dem na di portante plainte ak nit. Ñu daal ciy teg seen tànk ba looloo tax muy lawal jàngoro ji. Ndekete ñun liñ fi nekk plus de 10 ans wala lu ko jege yépp, ndekete émission bi gën a faar ci koor gi, ñu naan émission diine la, mu ñuy dajale ñun ñuy xuloo suñ biir, buñ paree ñi bëgg a jëli yat. Ndekete kooku doon jaxase loolu yépp ab góor jigéen la. Yow war ngaa sant Sonko Jomaay, ndax Sonko Jomaay moo àjji góor jigéen bi ba tax nga toog ràcc ci say tànk, jiital koll ak lex di xase koll ak lex. Assane Gueye koo doon. Jërëjëf.
Assane Gueye ko doon. Amina, jot ngaa déglu Assane?
Bàyyi naa ko ak saa wala.
Bàyyi nga koog saa. Abaa lu mu wax moom?
Bàyyi naa ko ak saa.
Ñu ubbee Abaa yow ci yow.
Ah, Abaa nga bëgg ubbee ci man.
Ay ca demal.
Waaw, comme que saa wax na ci waxu borom ñaari tur.
Booba xam nga même kii ba la ba tey.
Waaw, dañuy def
transition bu civilisé la, même kër ga la. Même kër ga la.
Da ngaa civilisé.
Xanaa loolu civilisé la.
Da ngaa civilisé.
Même kër ga la.
Waaw, da ngaa civilisé, même kër ga la.